Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi saxri sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki internet yi, seen mbokk, seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey seen beneen vidéo ci waxtaan ci weeru koor bi, ci laylatul qadri. Wax nañu ni laylatul qadri kat xayrun min alfi shahrin. Te kan moo ko wax? Muy suñu borom. Xayrun moo gën mina alfi junni shahrin ci ay weer. Benn guddi la goo xam ni Yàlla nee na guddi googu moo gën junni weer. Kon guddi la gu am solo, parce que benn guddi rek gu gën junni weer, ah, jar na taxaw seet, def seetlu. Mu mel ni nag laylatul xadru ren bi moom da ci àlla dawme, parce que daa boo xoolee tijaan yeeg murid yeeg ñëpp bokk jour laylatul xadr. Donc kon liñ ci yaakaar yépp, Yàlla nañ ko ci Yàlla defal. Ñu wax ni nag moo gën junniy weer, te junniy weer boo calculé ñaata at la? 83 at 8, 83 at yoo xam ne benn guddi moo leen gën. Kon ñun, est-ce que am na koo xam ne wóor na ne di nga dund 83 ans? 83 ans yooyu nga dund ko di ko jaamu Yàlla, benn guddi bii la Yàlla moo ni moo ko gën la wax de. Waxul ñoo tolloo nag, parce que bu ñëwoon ñoo tolloo sax da nga naan 83 ans la, mais moo xayrun la wax, xayrun moo gën junniy weer, junniy weer, 1000 mois, te 1000 mois yi mooy 83 ans. Donc kon guddi la goo xamante ni war nañ ci mën a jaamu Yàlla, war nañ ci mën a sarxe, war nañ ci mën a taxaw def suñuy naafila, xeetu jaamu Yàlla bu ñu xam nañ ko ci def, ndax Yàlla nangul ñu, ndax nangu gi rek moo ci am solo. Ndax bu la ko nangulee dina mel ni ku jaamu Yàlla gi 83 at wala boog lu ko ëpp, ndax dañu moo gën junniy weer. Kon guddi la goo xam ne jarul bàyyi muy dem. Nañ fonk laylatul xadar bi, def ci ay dog, ay wérd, ku mën def, ku mën a jàng alxuraan, ku mën a sarxe, ku mën a woor, ku mën a woor ci bis bi, maanaam bañ ko bàyyi tey comme bisu tey bi, bisu jour nga woor ko, te suba ga sax nga woor ko soo ko mënee. Waaw, guddi gi nga jaamu ci Yàlla, xeetu jaamu Yàlla boo ci mën, saraxe yépp baax na, surtout saraxe ak naafila ak tur zikar, tur Yàlla. Donc kon guddi la goo xam ni alxuraan daf ñu ko indil ñetti yoon: inna anzalna fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri doo ko wax muy ñetti yoon, mu doo ko wax ne xayru min alfi shahri. Te boo xoolee baatu qadri juróom-ñeenti yoon la baat bi boo ko bindee juróom-ñeenti araf la, neuf araf la. Boo jëlee neuf yi boo ko multiplier par trois, mooy trois yi mu ñëw ci alxuraan fii laylatul xadri, inna anzalna fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri. Baatu xadri yi soo ko jëlee neuf araf la, neuf yooyu boo ko multiplier par trois yi ko Yàlla wax ci saar bi, muy trois fois neuf muy 27, muy tombé 27e nuit. Donc du hasard. Donc ñu bëri nag foofu lañ ko tënk, fa lañ ko génnee. Kon 27e nuit boobu mooy laylatul xadr bi tombeek tey. Donc nañ ci jaamu Yàlla, saraxe ci, baalunte ci àq ci suñuy biir ak suñu diggante ak suñuy njaboot. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.